Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu mel ni rek dañuy jëfandikoo ndigal, waaye fi imaam Oustaz Mouhamed Diop daanelee kàddoom, bu ñu ko teewloo déglu ko, war na noo doy sëkk ñun ñépp yóbbal. Yàlla nu Yàlla defal ak dégg ak topp. Mbokk yi, ni ko imaam waxee, dañuy commentaire rek ci ay kàddoom. Mooy dañoo gane ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Aj Màkka, sunu borom daf koo jël ngar daajoo ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li muy foor foor sax, Yàlla xajalu ko ci. Bi ñu armalee ba keroog ñuy simmeeku, Yàlla dafa jël lépp ne may borom. Mooy li imaam wax: wa atimul xajja wal umrata lillah, ak walillahi ala nnaasi xajjul bayti wala xijjul bayti ci Xafs liman istataa ilayhi sabila. Walillahi, walillahi, walillahi. Moo tax bi nga armalee ba keroog ngay simmeeku, xoolal yi ngay wax, baat yi ngay wax, nga teewlu ko. Bi nga armalee def sa yéene: allahuma inni nawaytul xajja, allahuma nga wax. Allahuma inni nawaytul umrata, allahuma nga wax. Yow sunu borom, fas yéene naa aj, ñexal la. Fas yéene naa umra, ñexal la. Bi nga daanelee sa armal boobu, loo ci teg? Labbayk allahuma labbayk. Baat bi imaam wax ne nañ koy répété, ndax xam nañ baat bi li muy wundu? Labbayk allahumma labbayk. Sunu maam Ibrahim la sunu borom woote looloon, ne ko: wa addin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum balaa yajadaanu. Bi mu tabaxee Kaaba gi ba noppi, moom maam Ibrahim, sunu borom da ne ko: wooteel, wooteel, wooteel aw nit ñu ñëw wuy si ma ci néeg bii. Boo wootee, ay góor danañ la dikkal, mu yóbbaale ay jigéen. Fu nekk danañ fa bàyyeekoo, gox bu nekk danañ fa bàyyeekoo, lef bu nekk danañ fa bàyyeekoo. Li yashhadu manafia lahum. Am na njëriñ loo xam ne munuñ koo jëlee lu dul ci man, te munuñ koo jëlee lu dul ci wuy si sama woote bii ma leen woo. Mufassiruuna yi nee nañu bi maam Ibrahim déggee kàddu sunu borom mu ne ko wooteel, dana ko: Yàlla, fii kenn newu fi, su ma wootee kenn du ma dégg. Mu ne ko: Yow dama la wooteeloo, waaye dégg gi man la war. Maanaam ñun ñii ñëpp, bi maam Ibrahim di woote, ña nga ca aalamul arwaax, ay ruux dong lañ woon, sunuy jëmm ñëwaguloon ci àdduna. Waaye nee nañ képp ku sa ruu wuyu woon woote maam Ibrahim keroog bi ko Yàlla wooteloo, mu yéex mu gaaw, boo ñëwee ci kaw suuf da nga ñëw fii ci Màkka aj si. Ca aalamul arwaax la maam Ibrahim woote woon, ñu wuy ji wala ñu wuy wooteem. Tey sunu jëmm yi ànd ak sunu ruu ñëw wuy si woote bi, loolu démb la woon. Xoolal, looloo waral ba nga yéenee tàmbali sa aj ba keroog ngay def simeeku bu ndaw, ñu ne la del fàttali, del fàttali kàddu googu ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, yaa woote woon, maa ngi, labbayk allahumma labbayk. Yow sunu borom wuy si naa la, yow sunu borom wuy si naa la.
Waaw, xanaa ko wuy si dañ ko woo? Aha kay, dañ ñoo woo. Moo tax ñu ne labbayka allahumma labbayk, yow sunu borom wuy si nañ la, yow sunu borom wuy si nañ la. Waaye bi ñu la wuy see kat, dañoo nangu saxal gëm dëggal ne laa sharika lak, amul kenn ku ñu lay bokkaaleel, amul lenn lu ñu lay bokkaaleel, yow képp kott dong yaay Yàlla. Dañ lay wuy si nag, dañoo nangu ne yow la soob nga defal nu xéewal ngir ñu ñëw. Kon innal hamda lak, mboolem xeetu cant yi lakka ñeel na la yow sunu borom. Ñu ngi lay sant bi ñu xéewalee woonu, xéewalal nu ñu wuyu la, wuy si la. Innal hamda lak. Nañ bokk wax ñun ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin. Gaa yi ñëw fii, ñëw fii, bari pexe indiwu fi kenn, bari alal indiwu fi kenn, bari xam-xam indiwu fi kenn. Loo am ba ne moo tax ma aj si, am na ku ko am te aj siwul. Am na milliardaire yoo xam ne seen tànk mosula dëgg màkk, te bari na ñoo xam ne aj si nañu fii ci Màkka, denc ñu million ci seen compte, waaye soob na Yàlla mu indi leen ci dëkk bi. Kon xéewalu sunu borom moo fi indi jàmm. Moo tax bi ñëwee ñu ne Yàlla labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata lak. Cant ak xéewal yow sunu borom, yow dong yaa ko moom, yaa koy joxe. Moo tax ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaw, am na koo xam ne mi ngi jaay ne dafa am pouvoir, dafa am ay ndomba tànk, directeur la, général la, colonel la, procureur la, nangam la, sëriñ la, imam la. Bi ñu agsee lañ jël garaat yooyu yépp, suñ borom rikki ko, ñu ne ko Yàlla wal mulka laka, yow lépp luy pouvoir yow suñu borom yaa ko moom, ñun duñu dara, jaam ñu xeebu la. Moo tax aj gi li imaam wax léegi, fekk yaa ngi aj ba léegi ak rëy nekk ci yow, yow sa aj nangoogul départ. Aj gi dafay dindi ci yow ak rëy. Waaw, yow mi ne yow mii góor ñu woddu loola, yow mii góor ñu woddu loola, biñ la wodduloo cax nañ la. Yow mii góor ñu woddu loola, biñ la wodduloo cax nañ la. Waa ndax dégg nga cax bi, ndax da nga càqi cax bi? Waa yow mi doon costume di karawaatu, yow mi doon soli garaamubu ak i kol ak i mbaxana, am na ñoo xam ne tey ay kilifa lañu ci Sénégal, njaboot gu bari topp leen, njaboot gay seen taalibe mosu ñoo gis seen bopp, Màkka lañ koy gisee, Màkka lañ koy gisee, Màkka lañ koy gisee. Waaw, Yàlla bi mu la wodduloo taraxlaayoo la nga naan labbayka laahuma labbayka, mu naan la dawal ngay daw, dawal ngay daw, di ñukki ñukki, di ñukki ñukki, wëral benn néeg nga koy wër da sañoo bañ, baaganteel Safa ak Marwa ngay dem ak a dellu si sa sañoo bañ, ñëwal mun na nga nekk fii ci matelas yu xat yii nga tëdd fi, di raa ci toilette yii nga nangu ko, génnal nga dem for ay xeer ca Musdalifa, for ay xeer di jeex ay xeer, for ko, forloo wala benn de, kon ba léegi rëy gi day des ci yow, mais foral benn nga ne ko for naa, mu ne ñaar, nga ne ko for naa, mu ne fukk, nga ne for naa ba 70 xeer mu for loola, nga jël def ci butéel ŋàpp, mu ne la doxal ay kilomètres dem ba yegg ca Jamra, dee ma sànnil par benn, par benn laa wax, par benn, bul def juróom-ñaari de, sànnendoo yëpp, mais par benn dee ko sànni. Booy sànni xeer yi lañ bëgg nga sànniwaale lépp lu nekkoon ci yow ci ay jikko yu bon, lépp lu nekkoon ci yow ci rëy nga sànni ko, sànni nay, sànni soxor, sànni siis, sànni iñaan, sànni bëgg daraja, sànni xat, sànni soxor, sànni gaaw a mer, lépp nga sànni ko ci xeer yi ngay sànni. Waaw, ku sànni ba sànni 49 xeer, muy 49 xeer, ci ñiy matal sànni 70 xeer, ku sànni 70 ayib, bu fekkee la nga sànni dëgg la, boo ñibbee da nga doonaat keneen koo doonuloon laataa ngay ñëw màkk. Waaye li ñaan Màkka soppiwul lan?
Fekk da ngaa dem Màkka mais aji woo Màkka. Ku aji Màkka, Màkka soppi sa jikko. Màkka soppiwul jikko, tur lay soppi. Dëgg la, dafa fekk nga dem Màkka mais aji woo Màkka. Waaye ku aji Màkka, Màkka soppi sa jikko. Am na koog laataa muy ñëw Màkka mënutoon a bokk ba këram gu mu tabax mu nekk R+4, munu cee fat jarbaatam. Waaye bi mu ñëwee Màkka ba bokk tànt mun na yi, ba bokk toilette, ba mu nekkee Médine ba bokk ay néeg, bokk toilette, nekk Màkka bokk ay néeg, bokk toilette, bu ñibbee Sénégal ci lay jàngee leçon bokk mu mokk rëmbax ba ba muy génn àdduna dootul bàyyiti bokk ak ñi mu war a bokkal. Aj yu mel noonu lay def ci noonu mbokk yi. Yàlla ñu Yàlla déggloo aj, Yàlla ñu Yàlla déggloo aj, Yàlla ñu Yàlla déggloo aj. Ngalawaay, ngalawaay, commentaire yi, commentaire yu bari yi nañ ko wàññi, waxtaan yu bari yi nañ ko wàññi. WhatsApp yi du jeex, connexion yi du jeex, te mun na day jeex. WhatsApp yi du jeex, connexion yi du jeex, appel yi du jeex, te mun na day jeex. Arafa day jeex, Musdalifa day jeex, wër Kaaba ga day jeex. Waaw, ku fay 5 million wala 4 million yu teg ñii 6 million, nga ñëw ba Màkka ñibbi te sa bàkkaar jeexul, wax dëgg fa Yàlla jarutoon ngay ñëw. Dañoo ñëw ngir fóotu, fóotu. Dañoo ñëw ngir fóotu. Dañoo ñëw ngir duy si sunuy ndab. Dañoo ñëw ngir raxas sunuy tilim tilim. Dañoo ñëw ngir delluwaat ci sunu cosaan. Sunu cosaan mooy lan? Mooy ñun ñëpp bi ñuy ñëw dañoo set wecc. Moom la imaam Mouhamed Diop di wax léegi. Képp ko aj Màkka falam yarfus walam yasxub wala walam yafsuq, xaraja min dunubihi ka yawmi waladathu Ummu. Boo ajee Màkka, moytandiku yenn commentaire yi, moytandiku xuloo, moytandiku dàggasante, moytandiku werante. Booy dellu Sénégal day mel ni liir bi gane àdduna ci maternité bi. Loolu mooy fitra. Loolu laa wax ne dañoo bëgg boo agsee nga delluwaat ci sa cosaan. Sa cosaan mooy bi ngay ñëw ci àdduna indaale woo benn bàkkaar. Ñu bëgg booy jógee Màkka doo yóbbaale benn bàkkaar, ndax kullu mawludin yuladu ala alfitra. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku judd ku nekk bi ngay judd da nga set wecc ak bàkkaar, daray takk-takk topp, daray tilim tilim topp la. Boo demee bay faatu mu ne fitratallahi lati fatara annaasa alayha laa tabdila li xalqillah. Su ngeen demee bay faatu, dama bëgg bi ngeen di ñëw ci àdduna ni ma leen joxee woon àdduna, bu ngeen dee del si ci man ngeen mel noonu ma leen yóbboo woon ci àdduna. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu ngeen dee faatu doon leen ay jullit yu set. Kon dañoo bëgg bi ñuy ñëw ci aj gi, bu fekkee dañoo indaale woon ay bàkkaar, ay tilim tilim, bàkkaar yi dara bañ cee des. Wër kaaba gi day far bàkkaar, nekk mun na day far bàkkaar, taxaw Arafa day far bàkkaar. Xoolal bisu Arafa li Yàlla di goreel ci ay jaam ni ñu toll. Xoolal bisu Arafa li Yàlla di goreel ci ay jaam ni mu toll. Nga aj ba sa aj gi jeex, sunu borom bu la ko nangulee, booy ñibbi ñu ne la ajjanaa ngoo, caabi ji téye nga ko sa loxo yóbbaale ko. Soo ko waddalee da yaa ko waddal, waaye aj gi bu nangoo moom jox nañ la caabi ajjana, mi ngi ci sa loxo. Mbokk yi, loolu mënuñ ko am ak noflaay, mënuñ ko am ak nelaw yu doy sëkk, mënuñ ko am ak lekk gu neex gu mat sëkk, mënuñ ko am ak tëruwaay yu yaatu, mënuñ ko am ak ñàkk dund ay coono. Faaw dañ ne ku bëgg ci dara ji dara, Sëriñ Mansour borom daara ji moo ko daan wax, ku bëgg ci dara ji dara faaw nga def ci dara ji dara ngir am ci dara ji dara. Waaye ku bëgg ci dara ji dara te defoo ci dara ji dara, doo am ci dara ji dara. Wolof ne ku bëgg akara, ah, ku bëgg akara ñeme, aha, bëgg nañu akara, kon faaw ñu ñeme kaani. Man jadda wajat, ku farlu am. Man la jël baaba wala ku bëgg buntu yàgg ca ñu ubbil la. Kon am nañu occasion ñoog sunu borom direct, amul indirect, direct. Ñaan yi direct, julli gi direct, naafila yi direct, jàng alquran gi direct, labbayka yi direct. Waaw, ku am occasion boobu noonu la doo ko rate mbokk yi. Occasion boo xam ne boo ko amee xamoo da nga ko amaatam déet, da nga koy fonk. Waaye moytu la daloon waaja bam ñaanee almet, nañ moytu mu dal. Waaja dafa dox dëkk ak dëkk, Oustaz Mouhamed, Si waa ji daa dox dëkk ak dëkk, dem di ñaani almet. Bu mu taalee lampe pétrole am wala lampe gazam, dem ñu may ko ñaari berin. Bi muy dem yóbbaale na xottu almetam. Mu jugee ca dëkk ba dox lu man 4 kilomètre, bay waa ji yegg dëkkam, ne xaaral ma ubbi xool ba xam ndax berin yi ba léegi mi ngi feem déet. Mu ubbi, yëg ne benn bi rot na, benn berin bi rot na. Mu dese ko benn berin. Mu kos berin ba di ko wëree bi rot far booba fay. Waaw, nañ moytu lu mel noonu daal. Mooy am benn occasion raté ko rek laa bëgg a wax. Am benn occasion raté ko, nañ moytu mu dal. Am na koog ñëw Màkka yomb na ko, ñëw na fi, ñëwati fi, ñëwati. Waaw, yow mim yombul, yow mi fi ñëw première fois, xamoo ndax danga fi ñëwaatam déet. Te li nekk fii, fii rek la ne. Kaaba fii rek la am, Xajarul Aswad fii rek la am, Maqaamu Ibrahim fii rek la am, Safa ak Marwa fii rek la am, Jabalu Arafa fii rek la am, Mun na fii rek la am. Waaw, yii yëpp fii rek la am. Yow nga ñëw fii, profitool ci yooyu balaa nga fee jugee, xamoo ndax danga fi del si waatam déet. Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, nee na ñu ñaan ñu mot ñu def labbayka yi rek. Labbayka yi nañ koy bari, ne ko imaam waxee. Gis naa ne dañ koy sàggane lool, te ëpp naa sàggane. Maanaam bu ñu jógee fii tey ci guddi lañ fiy jógee wala suba, Yàllaa xam programme bi du muy tëddee. Bu ñu demee Arafa, lu ñu ñaan labbayka yi du dakk. Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir du dakk. Dañuy continuer bu nu jugee Arafa di labbayka wu ba Musdalifa, labbayka wu du dakk. Dañuy labbayka wu jugee ko Musdalifa ba ba ñuy sànni ji jamra, labbayka wu du dakk. Bu ñu sànnee jamratul aqaba, muy première jamra bi ñuy sànni, bu ñu jugee Musdalifa fa la ñuy arrêté labbayka wi nag, songu kàbbar yi. Kàbbar yi du dakk, kàbbar yi du dakk ba ba ñuy jugee mun na di delluwaat ci suñuy hôtel. Waxtu julli bu nekk kàbbar yi dañ koy wëyal. Bu ñuy dox, fu ñuy dem, lu ñuy wax, kàbbar yi dañ koy wëyal. Mooy li imaam Muhammad doon wax léegi, kàbbar yi ci façon yu wuute yi. Kon nañuy bari lu ñuy labbayka wu ci tànt mun na yi. Du dañuy ñëw rek toog, ku nekk di xool sa morom wala ñuy waxtaan. Déedéet, yaa ngi jàng alquran, jàngal, yaa ngi zikkar, zikkar, waaye continuer sa labbayka yi bu mu dakk. Ñun ñëpp ñu àndandoo waxandoo ko, ñaan Yàlla. Nee naa labbayka wu tudd Yàlla mi ngi ci, bàkk Yàlla mi ngi ci, kañ ko mi ngi ci, zikkar yi ngay zikkar yëpp daanaka mi ngi ci biir labbayka wu. Boo déggee dëgg dëgg labbayka wu, boo ko déggee. Waaw, Yàlla ñu Yàlla borom bi tabaraka wa taala nangul. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata laka walmulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata laka walmulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata laka walmulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata laka walmulk la sharika lak. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata.
Laka wal mulk la sharika lak. Waaw, buñ koy wax man bu dee mbooloo ñu waxandoo ko ci kaw ba ci bu dee yow kese. Saxaaba yi noonu lañ ko daan defee ak Yonent bi. Mooy li ma wax ne aj Màkka rëy amu ci. Waa ca kaw nga wax ca kaw, dox nga dox, defal nga def. Saxaaba yi buñ daan labbayka wu da nga koy dégg ca kaw, tabaarakallaahu. Yàlla ñu Yàlla nangul. Allahumma inna nasaluka imanan daiman, wa nasaluka qalban xaashian, wa nasaluka ilman nafian, wa nasaluka yaqinan sadiqan, wa nasaluka diinan qayiman, wa nasaluka alaafiyata min kulli baliyatin, wa nasaluka tamaama alaafiyati, wa nasaluka dawaama alaafiyati, wa nasaluka shukra ala alaafiyati, wa nasaluka ghina an innaas. Allahumma ahsin aqibatana fi lumuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa adabi alaxira. Allahumma ya latifu nasaluka lutfa fima jarat bihi almaqadir qabla nuzuliha wa inda nuzuliha wa ba'da nuzuliha. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Allahumma iftah alayna futuha alcaarifina bixikmatika, wansur alayna rahmataka, wa dhakkirna ma nasina, wa allimna ma jahilna. Ya alimu ya xabiru ya dal jalali wal ikram, ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati, wa min fitnatil qabri, wa min fitnati masihid dajjali, wa min adhabin nari wa su'il masir. Allahumma ighfir lana qabla al mawt, warhamna ba'da al mawt, waltuf bina 'inda al mawt, wa najjina min adhabil qabri, wa min su'ali munkarin wa nakirin, wa min akli didan, wa bayyid wujuhana yawma al ba'thi, wa a'ti riqabana min an-niran, wa yammin kitabana, wa yassir hisabana, wa thaqil mizanana bil hasanat, wa thabbit aqdamana ala as-sirat, waskinna fi wasati al-jinan, warzuqna jiwara sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalam, wa akrimna bi liqa'ika ya dayyan. Wa sallallahu ta'ala ala khayri khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran athiran abadan daiman ila yawmi ddin. Wa hasbuna allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.